Seen émission bi Sabahul Xayr. Tey nag ñoo seet ci benn góor Yàlla, muy Cheikh Seydi Moussa Ndao. Mu bëgg ñoo waxal, ñu bëgg mu waxal ñu koy ci kenn ci góor Yàlla. Waaye nag Yàlla daf na jugee na fi, muy Imam Alioune Ndao. Mu waxal ñu ci jaar-jaaram, mu waxal ñu tamit ci dundinu Alquran, incha Allah yëpp ay tënk dinañ ci ñëw. Waxal ñu tamit incha Allah ci daaraam ji, tabarakallahu, loolu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Mbokk yi, biñ leen nuyu, rawatina yéen ñii di suivre seen bii di TV Junudullah, ñu leen ñaan Yàlla, ñu leen ñaanal Yàlla kay yokkute fu ngeen mënti ne. Di leen wax ne tamit ngeen continuer di abonné te partager, te ngeen xam ne loolu mooy gën a yombal liggéey bi te gën koo doxal. Ginnaaw bañ nuyoo sëriñ bi, ñu koy wax pour mu nuyoo incha Allahu taala. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di tatagal bu baax, di leen dalal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla bëri ñu mel ni yéen. Di leen wax ne daara ji seen daara la, njaboot gi seen njaboot la. Ñu ngi am fierté bu baax si yéen. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, naal yi ngeen naal yëpp, yal na Yàlla àggale ko.
Amiin.
Lii nga xam ne mooy darajaay ak ndeyam ak Junudullah, Yàlla na ko Yàlla def si yéen.
Amiin.
Ndax mooy kër yi kay Yàlla yi, mooy arme bi Yàlla bi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi iznillah, wallahu ma'a sabirin. Kon bu leen xeeb seen bopp, incha Allah Yàlla rek la. Lu àddina yàgg-yàgg, Alxuraan rek. Kon ñu ngi leen di tatagal, di leen fay, di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Waaw kay mbokk yi, ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi nuyoo na ba pare, incha Allah duñ def dara loolu dugg ci liggéey bi. Xëy na temps bi démarré na. Sëriñ bi, buñ bëggoon a xam kan mooy Imam Alioune Ndao, ñu bëgg a xam ci tënk nga waxal ñu kan mooy Imam Alioune Ndao, nga xam ne tabaarakallaahu jàmbaar la woon, jàmbaar joo xam ne xamoon nañ ko ci fànn yëpp ci lislaam. Tabaarakallaahu, mu doon xeexal lislaam, waaye xeexal lislaam sax la ñuy wax ba dem. Buñ la ko doon laaj tey, lan nga ñuy wax incha Allah?
Alhamdulillah, jërëjëf sang bi. Imam Alioune góor la si góor Yàlla yi. Nit la koo xam ne dundam yaatu na lool. Waaye pour def taxarif si Imam Alioune Ndao, mooy daal Alxuraan la woon. Lay si ndey Aïcha alayha salaam ne ko kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne kaana xuluquhul Qur'an. Waaye boo bëggee taxarif Imam Alioune Ndao si tënk rek, da nga naan Alxuraan la woon. Léppam Alxuraan, dundam lépp Alxuraan, daraam gënul Alxuraan. Bëgg Alxuraan, di ko taxaw, di ko dëgëral si guddim, si bëccëgam, dundam lépp ci Alxuraan. Kon kooku mooy Imam Alioune Ndao, di jàmbaar joo xam ne diine jaral na ko lu ne, di jàmbaar joo xam ne bëgg Yàlla, bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nekk koo xam ne bëgg nit ñi, góor Yàlla, góor Yàlla ko social la woon. Mooy si côté ñëpp, du tijaan, du xaadir, du layen, du ñeseen, ñëpp la mbokkoon. Ndax li mu jëlee woon, dafa jàppoon ne innamal mu'minuuna ixwa, innamal mu'minuuna ixwa, fa aslihu bayna axawaykum. Moom la doon dund. Kon daal Imam Alioune Ndao si tënk moo la mën a tënkal dundam, mooy léppam Alxuraan la. Guddim ak bëccëgam, waxam ak jëfam lépp Alxuraan.
Waaw, tabaarakallaahu. Kon daal Imam Ndao moom moo di rasulullahi rek, ndax ci tënk rek li ñu wax loolu kese lañ gis, ndax sunu yaay Aïcha la mu waxoon, kon yow génnul ci li nga wax, moom mooy rasulullahi. Kon Imam Ndao moom moo jëmm Alquran, ndaxte ci Alquran la dee. Waaw, waaye dañ naan sax ci yoonu Yàlla la, waaye dafa sëyit, waaye dafa xare ba dee. Ndax waaye dafa xeexal, dafa jooyal lislaam ba dee. Ku doon dégg ay xutbaam, waaye ay waxam, Conférence am lépp ci xeexal diine ji kese la. Tabaarakallaa, bëgg nañoo xam ndax moom daaraam, xëy na kii ngeen gis tamit muy Sëy Moussa, xëy na ku jaaroon ca daara ja. Léegi nag daara ja, ndax ñoom bañ fa nekkee état moo leen yoroon wala daara ja dañ doon bay di dundee wala nuñ, maanaam daara ja daal nuñ kiyee woon, nuñ doon doxee, incha allah.
Jërëjëf sang bi. Laaj bi am na solo lool. Imaam Alioune, daara moo ko njëkk a samp Ndaraan Malick, muy dëkk baayam. Ñun fa lañ njëkk a dalalee.
Kon moom dëkkul Kaolack.
Moom dëkkul Kaolack, mu dëkk Ndaraan Malick. Ndax Ndaraan boobu maamam moo ko sanc, yow Malick Noor moo sanc dëkk boobu. Tabaarakallaa, baayam mu ngi tudd Alaaji Usmaan Ndaw. Bi Yàlla defee mu nekk tuut tànk la ko Alaaji Usmaan Ndaw, maam suñu maam la, yóbbu ko daara Kokki. Yàlla def na it gaaw naa wattu alxuraan lool, mooy gaaw naa mokkal alxuraan. Mokkal lu yéeme. Daan na wax ne alxuraan Yàlla ma ko mooñaale. Mënoon na ko ba boo ko bëggee suñu am na suñu benn mbokk. Maa ngi seetlu benn bis suñ bi ñu waxal ci tabla bi di ñu sax. Boobu ñun sax soreeguñ. Suñu mbokk moom nga xam ne taalibe la woon si daara ji. Bëgg koo gàgganti. Waaye bi mu ko bëggee da ko yuuxu ne ko bàyyi dañ ko moñaale, dañ ma ko moñaale. Bàyyi dañ ma ko moñaale. Maa ngi seetlu Imaam Alioune muy jàng alxuraan ba gàgg. Ma ne seetlu ma ko. Ku yéeme la woon, bu ñu daan def sax suñu xiyaam yi ñu daan def si weeru koor yi. Taraaw yi ak xiyaam yi. Bu ñu demaan ba sonn wala gag yu bëri, da ngay ci mën a xaaral mbokk, xaar maaw leen, xale yi jàmbaar ngeen lool. Waaye du may maaw leen. Waaye lu ñu xam ne mën nañ ko jàng si 30 minutes, moom mën na ko jàng si 10 minutes, macha Allah. Kon daal tabaarakallaahu, te rafetaloon na ko nag. Ndax nag tajwid la doon jàngee. Ba tax na ñu bëri sax defar na seen jàng si déglu bu ñu ko doon dégg nii rek. Waaye sans mu defar la, jàngal la sax, waaye dégg boo koy déglu rek bàyyi xel, bàyyi xel la wax dana la si mën a former si wàllu tajwid, tajwid bu cekk ko rafet. Kon jëmm jooju daaraam wala ko njëkk a samp. Bi mu demee ba jamono ci xaw a xat, ku ne xam ne condition wu daara dafa xaw a métti. Ndax amuñ ndimbal, te seen doole amul doo am demeewul noonu. Moo gàddaayee Ndaalaan dem Kaolack. Daaraam bi mu demee Kaolack mu ngi njëkk a samp daaraam koñ bi ñuy wax Passoir. Passoir ndeysaan fi la njëkk a samp, ñun ñoo njëkk a nekk taalibe. Boobu yaakaar na 15 taalibe ba far romb ko, wala juróom benn taalibe wala juróom-ñaari taalibe sax lay wax. Wala di 10 taalibe. Si noonu ndeysaan xale yi dañ daan yelwaan. Ñun dañ daan dem di yelwaani. Dañ daan dem sax di yelwaan ay ndugg. Di yelwaan loolu dañ leen di ñëwee si oyofam ak mbaaxam. Ngay gis mu daan jël léegi bu ñu amee as ndugg su xaw am solo, li mu jox soxna si mu togg. Boobu nag ku ñu wax Nogay Ndaw moo doon aawoom. Ndeysaan bu ñëwee togg as togg, li muy tuuti du lañ si tubbal. Li ci des tabaarakallah mu xewlu ak soxna si. Bu yenn yelwaan yi ñëwee mu léemu ko, ñu dem lekk. Si noonu la dund, noonu la dund, macha Allah. État yorulu ko dara. Kenn benn ndimbal du ko ñëwee fenn lu dul Allah subhanahu wa taala. Waaye nag Yàlla mosu ko bàyyi. Waaye boobu xam-xam bi fees na lool, macha Allah. Alxuraan ji rafet na lool. Te moom moo doon ku Yàlla mayoon ba nga xam ne mbooleem xeeti xam-xam yi Imaam Alioune Ndao peeg na ko. Mbooleem xeeti xam-xam yi imaam peeg na ko. Imaam dafa demoon ba jaaxal nit ñi. Waaye nag loolu Yàlla koy def. Waaye wattaqullaa wa yuallimukumullah moo feeñ si moom. Nekkoon jëmm ju ragaloon Yàlla. Moo tax boo dund ak moom ba xam ko dëgg-dëgg, da nga ko moytu. Taq yi la woon. Moo tax léeg-léeg bi ñu ko jàppee danañ si wax ci moom wax yu doy waar. Ak terroriste nangam, ma ne ah, dañoo xamul. Waaye jëmm la joo xam ne ku xam doo yëkkati sa kàddu bu ñaaw di ko yenn si kaw. Si loolu nag dund ak daaraam, gëm boppam lool di bay. Dañoo demoon foofu, Yàlla bi ñu demee ba côté Ngaan, dañ ko tagaloon suuf su yaatu yaatu. Suuf su ñoo ko toj. Tabarakallah, di bay gerte, di bay xaal, di bay ñebbe, di bay ñoom mosowa mi sëriñ ko moom, mi sëriñ ñoom la. Tabarakallah, toj àll bi yëpp. Moo tax ñun ñu nangu liggéey, xam liggéey, man liggéey. Ndax dañu see formé. Man bu ma liggéey sax damay am problème. Kon mosut a sukkandiku ci yalwaan, mosut a sukkandiku si nit wala mu yaakaar kenn. Waaye daal Yàlla ak lan def li ko Yàlla, li ko islam sant, mooy liggéey. Si la nekk, si la nekk ba tabarakallah, mu Yàlla ubbi ko lool. Daal di am, macha Allah, am majorité bu am doole bu yaatu. Tabarakallah, waaye mosul am état, dërëmu état jógee si moom, jógee si état jëm si moom, mosul am. Waaye Yàlla suturaal na ko dundam yëpp.
Moom mos am problème. Mooy dafa nangoo ñaq. Mooy dund, bay dund, bay dundee. Tabarakallahu, ko daal loolu moo doon.
Macha Allah, kon boobu tamit rafet na. Kon ñu déggee si ne imaam daal état mosu koo yoreel dara. Tabaarakallaa, kon it daara ji tamit sukkandikuwuñ si yalwaan comme ni koy yenn daara yi sukkandikoo léegi. Nga xam ne bàyyiwuñ xel yalwaan yi, kon nañu def ni jëmm jooju, jëmmi alquran jooju nga xam ne tabaarakallaahu da daan bay di dundee. Te loolu moom mooy li nga xam ne moo mën a gën a mën a jàppale taalibe. Kenn du la yeb, état du la yeb, keneen du la yeb.
Kenn du la yeb.
Tabaarakallaahu. Ñu bëggoon a xam tamit yow ak imam, ndax yéen ñaar mbokk moo tax moo leen boole, ndax mu lay jàngal, wala yow da nga fa dem rek, maanaam sa wayjur jël la yóbbu la ci moom, dégg sa wayjur dégg ko muy jàngale yóbbu la ci moom, wala mbokk moo leen boole, wala nu mu demee, incha Allah, bëgg nañ ko xam.
Tabarakallahu, laaj bi am na solo. Laaj bi kontaan naa tontu ba. Imaam mbokk moo ñu boole. Imaam suñu baay xaqam la. Yàlla def na it si moom lañ njëkk a dalee alifun baawu. Li ñu xam lépp it Yàlla def na si moom lañ moom lañ ko jàngee. Yàlla def na bi ñu demee ba suñu alal dëgër, la xam nañ dem Kokki. Am fa 2 at ba dugg ñetteel. Sa lañ fa jógee jaar Njaareem, doon gëstu tuuti bu jógee at ñëwoon ak ñëwaat si daara ji. Kon suñu génn sax bëriwul.
Waaw.
Ndax imaam Alioune, ku ñuy wax Alaaji Usmaan Ndaw moo ko jur. Alaaji Usmaan Ndaw moom, Mari Ndaw moo ko jur. Man, Alaaji Mari Ndaw moo ko jur. Alaaji Mari Ndaw moom, Moussa Ase ki ma tuddee moo ko jur. Kon Ousmane Ase ak Moussa Ase, gis ngeen ko, seen baay ñoo bokk benn baay, mooy Mari Ndaw. Moussa Ase moom nag, moom la ñu ma tuddee, moo jur sama baay. Ousmane Ase moom moo jur Imam Alioune Ndaw. Kon Moussa Ase la ak Kabou Ase ak Ousmane Ase. Barka la ñun kon ay doom, ñun ay doom bàyyi la ñu am. Alaaji Maay nag moo ma jur. Moom Ousmane Ndaw jur ko. Mu nekk kon suñu bàyyi xam-xam si côté dara lépp, macha Allah. Waaye la gën a am solo mooy li ma la wax rek, ay jullit ñëpp benn lañ. Doxewuñ problème mu waaso. Déedéet, waaye li ñuy doxee rek mooy képp koo xam ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu dañ lay mbokkoo. Xam ne sotti si ak def ci la. D'abord bu ñuy commencé am lu ma waroon njëkkee mooy ñu ngi sant bu baax suñu xarit, suñu rakk, mooy Cheikh Mamadou Diouf. Mooy ndokkeel bu baax nag, moom la ñu waroon ubbi waxtaan bi.
Macha Allah.
Ndax vraiment rakk sax, rakk ju rëkk sa si ñun.
Incha Allah.
Te duñu rëkk.
Incha Allah.
Tabaarakallaahu, moo leen meññ tey. Li ngeen xalaat ni si lu baax tey liggéeyam la. Ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Amiin.
Ayyadahu llaahu wa nasarahu.
Amiin.
Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon daal imaam, mbokk lañu bokk ci deret si lépp. Tabaarakallaahu.
Waaw kay, tabaarakallaahu. Kon imam daal sa mbokk la, waaye góor Yàlla li mu gën a soxla, tabaarakallaahu, du mbokk deret sax, waaye doomu ruuxu la gën a soxla. Tabaarakallaahu, te moom jëfeewul mbokk deret ji, waaye jëfee na mbokk ruuxu gi. Te góor Yàlla loolu la soxla, ndax moom buy defar, tabaarakallaahu, xol bi rek la soxla. Tabaarakallaahu, kon moom imam defaral na ko loolu. Ginnaaw loolu tamit, léegi lan ngay dénk waa ahlu Qur'an, ñu jàppoo ba mën a doon benn, ba gën a mën a liggéeyal alquran, ba duñ soxlaati dara, daraay état, ba duñ leen mën a def dara? Tabaarakallaahu, gis nga niñ leen kii ak ni leen état bi dafa ak yooyu, lan nga leen di dénk?
Jërëjëf. Macha Allah. Ñu ngi leen di dénk rek ngeen doyloo Yàlla, doyloo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, doyloo salafu saalih ak suñ mag ñu baax ñi dañ leen fekkoon. Di leen wan ne alquran képp ku ko yor, gëm ko, muy dëgg si yow, doo mos a am problème.
Tabaarakallaahu.
Ndax kalimatullahi hiya al-ulya. Lépp loo xam ne si Yàlla la jóg jëm, la Yàlla moo tax mu jóg, kawe rek jëm kaw rek.
Wallaahi.
Kon ñu ngi leen di ñaax, di leen gën a bàyyi xel, di leen gën a bàyyi loo xel alquran, di leen wan ne feeg yéen a ngi jàpp sax si li ngeen sax, wallahi kaw ngeen jëm, incha Allah. Te dënd bii du mujj fenn. Wal aqibatu lit taqwa, wala udwana illa ala zalimin. Incha Allahu, mu ñàkk, mu yéex, mu gaaw, incha Allah yéen rek.
Waaw.
Ndax Yàlla ne na aw ma ñul alquran.
Wallaahi.
Ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu.
Kon yéen, yoon bi ngeen jaar, gën leen a gëm seen bopp.
Incha Allah.
Mooy jàng ak liggéey. Naa ko wax suñu daara, dama ko naan li ngay def nii mooy yoon bi. Yoon bi mooy lan? Jàng ak liggéey. Daara joo xam ne am na jàng te amul liggéey du sotti. Waaye daara joo xam ne liggéey rek la am, amul jàng du sotti. Mboolem suñu mag ñu baax ñi dañ doon ne ci ñoom mooy la liggéey, jaamu Yàlla. Kon ñu ngi leen di dëgëral bu baax, di leen encouragé, ngeen gën a jàppaat si liggéey, gën a jàppaat si Alxuraan. Incha Allah, jamono ji na doy waar. Jamono li si taalib yi fii nangam, fii taalib yi nangam, te lu baax taalib yi la. Da ngeen bàyyi xel ne lu baaxoon bu njëkk taalib yi la, lu baax tey taalib yi la, lu baax ëllëg taalib yi la. Ndax Yàlla du waxantu, du wedd boppam. Yàlla du waxantu, du wedd boppam. Lu fi baax lu ne taalibe yi la, te ba ilaa yawmal xiyaam lu fi baax taalibe yi la. Te taalibe yi ñu mujj lépp, incha Allah. Boo si nekkee nag, dama koy faral di wax sama gars yi, ma ne leen boo si nekkee, na nga bàyyi xel, boo yéexee rek da ngay échec, wala nga découragé. Ndax da ngay gis nit ñi ni ñuy dawale jëmee àddina, jëmale àddina, ni ñuy bëgg àddina, moyens yi, kër yi, nangam nangam, sama nangam ji. Waaye li ëpp moyen bi ëpp mooy Alxuraan la sunna. Boo amee Alxuraan ñàkkoo dara. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, xoolal li ko Yàlla mayoon ak lu mu mën a am si àddina, Yàlla tegewu ko leen, daf na ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Lan moo doon jikkoom? Lan moo doon li nga xam ne moom mooy jikkoom? Alxuraan. Kon Alxuraan kooku ma Yàlla may, may na lépp. Ñu leen di encouragé ngeen gën a téye si daara ji, waaye ngeen gën a bàyyi xel li nga xam ne moom mooy liggéey ak li nga xam ne moom mooy jàng. Da ngeen xam ne bu ëllëgee dañ leen di sol xam-xam mooy lépp. Al ilmu huwa al imam. Bu ëllëgee xam-xam mooy jiite, mu neex mu naqari, xam-xam mooy jiite. Kon ñu ngi leen di encouragé ngeen gën a dëgër alawa yi, gën a baax bi gën a yaatu si mbooleem fànn yi. Kulla fànn bu leen am lenn lu ngeen teqale seen, ndax waa arab dafa wax ne al ilmu kullu shay'in afdalu min jahlihi. Xam lépp moo gën réeree ko. Ndax loo xam lu ne da nga mën a xam ay dëggam ak ay jafe-jafe ba mën saa mucc. Kon tabarakallahu, ñu ngi leen di encouragé bu baax, incha Allah.
Tabarakallahu, kon dégg nañ ko, incha Allah. Ndax koo gis xam ne ay mbokki daara kese ñoo fi teew. Incha Allah, ñëpp dinañ ko dégg. Beneen bi tamit, incha Allah, ñu gis ne tabarakallahu mooy daara ji ak daara Maam Mourou Diouf. Tabarakallahu, nga xam ne sa xarit la, sa wëllëre la, sa rakk la. Tabarakallahu, ñu bëggoon a xam comme ala maanaam yéen ñaar, maanaam diggante bi lu ko waral, ndax gis nañ ne lu fa xew kat yaa fay njëkk te yaa fay mujj. Waaw, gis nañ tànk yi rafet na lool, ay ndaw lañ nag, waaye ñu ngi xulli suñu bët di xool. Tabarakallahu, léegi ñu bëggoon a xam nag lu waral diggante bi, ndax ay mbokk la wala ahlu Qur'an la wala nu mu demee, incha Allah.
Macha Allah, barakallah. Laaj bi am na solo lool. Sëñ daara, Yàlla dafa def ñu bokk ci côté yaay, ay doomi nee ci côté. Boo demee ba topp mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu meññ, ñoom ñoo koy gën a mën a leeral. Waaw. Yaa Fatou mi nga xam ne moom tey mooy waajuram bu jigéen. Moom xam ne ñu bokk ci côté yaay, ba da ngay yéemu sax. Kon côté boobu encore dañoo bokk ci wàllu dara. Encore dañoo bokk ci wàllu dëkkin. Waaye dëkkandoor dañoo am, seen dëkk ak suñu dëkk benn lañ. Waaw. Tabarakallah, dañuy séenante wala 2 kilomètres wala kilomètre wala 3 kilomètres. Si encore suñuy maam benn la ñoom. Waaw. Jaxasoo nañu si wàllu baatin lool. Xam nga ñu ay góor Yàlla la ñu. Waaw. Ndax bu ñu ne Alaaji Man Ndaw di wax Alaaji Modou Diouf, nga xam ne si jamonoom, tabarakallah, moom it jàmbaari fakk tëdd la woon. Si Alxuraan ak si xam-xam. Si wàllu baatin moom wax na ko. Ndax ñun xale yi ñoo wax xamatu ay baatin. Waaye mag ñi ñoom, kenn du ñëw, kenn du wutoon ñoom. Moom Alaaji Man Ndaw xamante woon nañu baax. Fasalante woon nañ ay kóllëre yi nag. Ndax ku ne xamoon na sa morom. Si nga mag ñi, boo gisee tey jàppante sa moromu taalibe, ngeen bëggante, jàppante Yàlla tax, am solo. Mooy mag ñi ñoom dugg si wàllu ségrégation. Ñoom li ñu doon dund rek mooy ngeen bokkaat pas-pas, ngeen bokk liggéey, bokk may Yàlla, ngeen bokk. Mooy al uxuwatul imaniya. Xuwa, bu ñu ko Yàlla boole, mooy mbokkoo si pas-pas, mbokkoo si diina, moo gën a dëgër foofu. Waaw. Mbokkoo si lii laa, kii séeréer la, kii joola la, kii nangam. Waaye sëñ daara na dañoo bokk si wàllu yaay. Ankaat bokkaat pas-pas. Si wàllu pas-pasu jàngale. Ak xamal nit ñi. Ak daawa. Loolu Yàlla boole ci.
Koor mu nekk xale boo xam ne bu ma naw la si doxalinam, si liggéeyam, gëm boppam, gëm alxuraan, di ko xëyal, di ko gontal, lu am solo la. Moo tax dama koy faral di wax ne ko ñu mel ni ñeen bu bëri woon rek, léegi société bi leer. Ñu am problème mooy li ñu mën a goreel, mën ñoo aar, sàmm ñu, sàmm suñu pas-pas, ëllëg defar suñu ëllëg, mooy alxuraan rek. Kon ndaw ñu mel ni ñun bu mu bëri woon, defar kër xale yi, mooy defar seen i pas-pas. Wallahi léegi mu baax. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina, bi mu ñëwee Màkka, bi mu nekkee Màkka, daawam yëpp tawhid la woon. 10 at ak nangam, tawhid rek, defar pas-pas yi rek. Bi pas-pas yi day ba dëgër la julli wàcc, ñoom koor, ñoom nangam. Waaye ndaw ñu mel nii boo seet terrain yi, seet tànn béer yi, seet nangam yi, ndaga yi, kenn xamul tànqal nit ñi. Xale yu mel ni yéen ñu ngi sonal nit ñi. Booy waxee sax bu mag ba jaaree sax mën nañ la dóor. Amuñ benn kersa. Defaruñ leen, mën nañ ne dangi nii rek, waaye dara newul ci ñoom. Kii nag nekk góor Yàlla goo xam ne tabarakallah, góor Yàlla meññ ko. Mu ñëw defar ay ndaw, di leen defar seen avenir bu ëllëgee. Ëllëg nga xam ne ndaw ci la lépp nekk. Nga xam ne bu ñu ne ndaw rek ci dina mooy lépp. Kon ndaw ñu mel ni yéen, bu ko Yàlla bërilee, seen kilifa di taxaw guddi ak bëccëg, ñu si jaar ji li muy produit, li muy doxal ak li muy génne, vraiment kooku duñ mën lu ñaanal ko, ñaanal ko ñu ñaanal nag ñu bëri ñoom, ñu bëri, ñu bëri lool nag. Yàlla bëri ñu mel ni ñoom lool. Yàlla mën na ko. Kon daal sëñ daara, loolu nañu Yàlla boole. Encore it nag, tabarakallah, mu doy rajo lool. Lu mën a xew rek, mu ne oustaz nangam nangam. Ñu dox sa bu baax, ndax loolu moo ko war, moo war. Dama koy faral di wax man, bu may sant dama ñaanal rek. Man dagoon sama bopp, balaa maa am lu baax, balaa maa am dara, nga ñàkk sax. Wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu moo doon jikkoy salafu saalih. Dañu Seydina Omar ak Aboubacar, benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ne ku si njëkk a nuyu sa morom, boo xëyee, ku si njëkk a nuyu sa morom rek, bu ngeen xëyee, ku si njëkk a nuyu sa morom, am nga nekk àjjana. Aboubacar di romb Omar, Omar di romb Aboubacar. Ah, ku nekk yaa ngi mën a ñaan man, xaaral ma may ko, mu may ko occasion ba mu am aljanna. Ndax néeg boobu, kër googu, da nga ko yéene sa morom. Moo tax Yàlla ne wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañ doon ëppal seen bopp. Donte lii li xam ne li lu baax lii bëgg nga ko, waaye nga bëgg sa mbokk am ko. Loolu mooy dundu salafu saalih, mooy dundu mboolem góor Yàlla yi. Dañ doon jël lu baax yéene ko seen morom, ñoom ñàkk. Biñ dee ba jant soo, kenn nuyu sa morom. Yi nga saa bi ñoo bëggoon seen ñu baaxoon. Ñu gis ne kenn nuyu leen, bi ñëwee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko loolu, mu ne leen, yéen ñaar, yéen aljanna yéen ay bokk kër. Yéen ñaar yéen ay bokk kër. Ngir lan? Yéenaante bi ngeen yéenaante lu baax. Jullit nag fii àggul foofu du sotti. Maadaama àgguñ foofu, dañuy wax rek. Doon nañ ko si saaba yi, doon nañ ko si salafu saalih, doon nañ ko si mag ñu baax ñi. Kon tabaarakallaahu, suñu daara loolu lañu Yàlla boole ñaari côté yëpp nag.
Macha Allah. Kon daal Aboubacar ak Omar ñoo feeñaat foofu rek, tabaarakallah, moo nekkaat ñoom ñaar rek. Waaye ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk tamit loolu rek la yéenee sa morom. Moom it mu nekk ku baax, nekk sëriñ daara tamit. Ñu fàtte woon tamit benn soal laaj ko, tabaarakallah, yow maanaam lan moo la xërtal si jàng alquran? Ndax imaam moom moo la si kii, wala yow yaa si xër, sa xëru bopp, wala yow daal, tabaarakallah?
Barakallah, barakallah, laaj bi am na solo lool. Xam nga alquran moom, ñun dañu ko tànn loo. Moo tax ñu ngi gërëm suñu waajur bu baax a baax a baax. Ndax ñi ne dëkk ba, boo xamuñ lu taxawal football rek. Waaye ndeysaan, bi imaam ñëwee, fekk imaam boobu mu ngi ñëw nekk étranger. Xam-xam bi leer lool. Ñun daal daw wër, liggéey jot nañu dem ci tool yi, wàcci, lekk, naan. Bi ñu ñëwee nag mu ne seen papa Badara ngi noonu. Jël ñu yóbbu ñu ñëpp si Badara, si imaam. Si noonu la ñu imaam formé. Fa tabarakallah, boo xamuñ dara. Ndax dañu yéex a jàng lool. Ndax dañoo nekk dëkk bi rek di taxawal. Ndax boobu njëkk ni jamono ji nga xam ne ni xale yi ni ñu gaaw a yeewoo, yóbbu leen ci daara yi, bu njëkk amutoon. Waaw. Waaye nag bu ñu demee ba Yàlla daf ñu dëgër, bi imaam ñëwee, mu jël ñu jox imaam. Kon kooku suñu waajur yi dañu koy gërëmee. Bi ñu Yàlla dimbalee, wax dëgg Yàlla, ñu dem jàng-jàng ba yeewu. Am nañ am cofeel lool ci njàng mi. Bëgg nañ ko lool. Ndax gis nañ ne ndekete yi mooy lépp. Nit ki fekk jàngul, du xam fu muy teg tànkam. Waaye ker boo jàngee ba xam fi nga teg sa tànk, loo xam rek, wallaay daf koy xeeb. Moo tax dama leen di encouragé ne leen, jàng leen. Ñun dañu bëgg ngeen raw ñu. Liñ bëgg, fu ngeen taxaw, kenn du am lenn lu mu leen di jëmbaat. Xam-xam bu leer, bu matale nag, bépp fànn. Reyante leen si. Kon daal vraiment suñu waajur ñu leen di gërëm bu baax, dañoo ñu jàngaloo. Waaye it ñun neexoon nañoo jàngal lool. Ndax bëggoon nañ ko lool, demoon nañ ba bu ñuy jàng xam-xam sax. Dafa dañ daan dem di surne wu.
Comme ni ko taalibe yu bëri defee, di jënd ay téere. Téere yu bëri sax, moom mosu ñu jëndal téere sax. Waaye lu ci bëri bëri dañuy dem sonn jënd téere ya. Liñ jàng te néew yëpp, si loolu lañ ko taxalee.
Kon daal tabaarakallah, ñaari pas-pas a fa daje, sa bos ak sa bos waajur. Tabaarakallah. Kon yal na Yàlla gën a jàppale, Yàlla gën a yaatal daara ji, incha Allah. Beneen bi mooy site bii di ñu jël tey, ay taalibe ñoo ko taxawal. Yow léegi lan nga leen di wax, lan nga leen di encouragé? Xam naa foofu la ñuy tëjee, incha Allah.
Barakallah. Vraiment kontaan nañ. Di leen encouragé bu baax rek. Wane ne nii la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon yitte ci xam-xam ak luy dundal xam-xam. Moo tax dundam lépp jàng ak jàngale la woon. Waaye encore dëppook jamono, xam jamono, méngoo jamono. Mooy kon site bi ngeen ubbi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral leen te barkeel.
Tabaarakallah.
Nii la, àddina nii la. Ndax doon ne nangam nag bokk ma si nangam. Vraiment damay faral ma ne leen dem xam-xam day développé di dox, di sensé. Lii nañ dox ànd ak moom.
Waaw.
Jamono di dox, nañ dox jàmm ànd ak moom. Lii lu am solo la. Lii bu ñu ay taalibe tey, ay taalibe ñoo ko créé, ñoo ko sonne ba lii am. Muy dox si àddina bi fépp. Lii dëgg-dëgg da ngay am fierté wala da ngay amaat kontaante. Xam ne ndeke doomi diine yi am nañ pas-pas, waaye am nañ gisement bu yaatu boo xam ne bu gudd gudd la. Boo xam ne bu leen Yàlla dimbali mën nañu def dara. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor site bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla barkeel leen.
Amiin.
Te Yàlla aar leen.
Amiin.
Yàlla sàmm leen. Te ngeen fi ngeen teg seen tànk foofu la. Incha Allahu, bu leen xeeb seen mbooloo. Wallahi mbooloo mi lum tuuti tuuti tuuti, Yàlla bu ko Yàlla barkelee moo ki wax, te Yàlla barkeel na leen nag. Xaswatu Badr, yaakaar naa keroog bu ngeen takkee lim ba, bëri wu ñoon lool.
Waaw.
313 bëri wu ñoon.
Déedéet.
Li ci des yëpp ay yéeféer lañ. Kon tey bu ngeen xoolee fi islam tollu tey, nga xam ne dañ ko boycotté, bokkatut. Ay loo am yëpp sànni nañ ko fële, Alxuraan bokkatut. Alxuraan daal du leen néew, kuy ngénte nanga ñu barkelu sa, kuy seen jab kër, may leen loolu dina.
Wallaay.
Damay faral di wax léeg-léeg si jotaay yu bëri, may leen Alxuraan day li tax bu taxoon Yàlla wàcce ko, du lii. War nañ Yàlla, war nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Da Alxuraan moo war a atte lépp. Kon buñ demee ba Alxuraan ñu dëkkalee ko fii, boy ko côté, ñu toll ci kuréel su toll ni yéen, di si jéem ba am site yi, macha Allah, di ko tasaare si àddina bi, ngeen dem di jël ay xam-xam di ko tasaare si àddina bi. Kon yéen a ngi jéego jéego boo xam ne jéego bu dëppoo ak jamono la, waaye jéego boo xam ne xam-xam lii la soxla. Keroog yaakaar naa tuuti nañ lool, keroog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem na ba jaaxle, xam ne ni kuréelam si tuuti sii bu dee dara du des, te ñëpp nañ leen lool. Keroog yonent Abubakar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan na, ñaan na, ñaan ba kaala gi dafa wadd. Mu ne ko tap, fekkee ko fare ko gannaaw, ne ko Yàlla du la gàcceel.
Wallaay.
Ci tuuti. Mu ne la yonent bi sallam ree, naana Abubakar, bëgg leen, Jibril a ngi nii téye si noska fasam, ànd ak nangami junne malaaka pour dimbali si leen. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Insha Allah sa kaw sa kanam. Yàlla Yàlla dëgëral leen. Ayyadahumullahu wa nasarahum. Barakallahu fikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jaa ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Yow it Yàlla Yàlla yàggal la fi, Yàlla bàyyi la fi ba si kanam. Barakallahu, yokk la zahiran wa batinan. Waaw kay, noonu rek lañ ko toppee incha Allah. Seen émission Sababal Xayri, nii lañ leen ko doon TV Junudullah di maye. Di leen wax ne tamit ngeen continuer abonné tey partager tey j'aime, te ngeen xam ne day gën a yombal liggéey bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.